Sénégal, Yàlla daf ko defaloon mu am ndam si feebaru sida bi. Daanaka bu 100 nit boo jël, daanaka si français dañuy wax genn wàll nit, 0,5 %. Daanaka man lu néew lu yées sax benn nit ñoo am feebaru sida fii lu fi mu toll Sénégal. Loolu nag da nga koy méngaleeg lii am de dëkku tubaab bi, muy ndam lu am solo la nga xam ne amoon nañ ko si Sénégal. Mais gis nañu ne 2 ans ngi nii daanaka liggéey bi dafa taxaw. Tey nag bu fekkee da nga song pandémie, da nga song feebar, bàyyi beneen feebar bi, le temps que ngay daan feebar bi, beneen feebar day jógaat. Loolu moo tax ñu ne tey faw ñu daje wax ne ñu xool nu ñuy continuer lépp lu ñu jotoon a am si résultat yu baax si lutte contre le sida, ñu gën ko dooleel, gën a continuer itam di jàkkaarloo, di jéem a xeex coronavirus ak mboolem xeetu pandémie yi nga xam dafay ñëw te nuroog moom man war a mën a sonal askan bi. Loolu mooy li ñu fi indi tey. Ñu dajale fi nag lu mat 26 réew, dajale fi 20 ministre ak juróom-benn ñu jóge ñu ñëw, ministre de la santé ñëw, am si lu mat 20 délégation ak ñett yi nga xam ne jóge nañu seen réew ak ay kàngam, ay borom xam-xam si wàllu santé, wàllu wér-gu-yaram ak wàllu lutte contre le sida ak wàllu lutte contre la Covid. Ñooñu ñëpp la ñu dajale pour que ñu mën a waxtaan, sottante xalaat, ndax li am mooy Sénégal si boppam rek mënul dem bàyyi ñi si des. Gis nañu ne Sénégal mënul dem bàyyi Gambie, mënul dem bàyyi Guinée Bissau. Dem na ba si mujj gi ñun bu ñu jotee, bi ñuy doog a jot suñuy vaccin, dañu comp as lëf jox Gambie, comp as lëf jox Guinée Bissau. Loolu mooy wane ñun on est interdépendant. Interdépendance ba mu lëkkale ba mu nga xam ne te mënuñoo bàyyante, moo tax moo waral dëkk yi nga xam ne ñoo nekk Afrique de l'Ouest et du Centre yëpp te ñuy wax ne seen système de santé dafa sooxe, ñu daje tey, ñu ne ah, nañu daje waxtaan diirum 3 fan pour waxtaan naka la ñu gën a mën a tërale suñu xeex bi ñu xeex Covid, xeex ko aussi feebaru sida. Parce que bu ñu jàngee si ni ñu daanee feebaru sida, daana ko si dëkk yu bëri, bu ñu ko utiliser mën nañoo daan noonu corona. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu indi tey. Te itam sommet bi ñetti fan la. Ni ki talaata dañuy jóge fii ñu dem Diamniadio. Foofu nag chef de l'État, président Macky Sall, moom mooy présider boobu réunion.